Waaye pour wane rek ni Sëriñ Fallu amut moroom, kéemaanu suñu boroom la. Lii may tëje nag da koo séq ak koo xam ni Kajoor gii la dëkkoon, nekkoon ci beneen tarixa. Moom kat dafa am doom war koo ngénte, te ab ajoor ajoor la, ca laa bokk. Ab ajoor ajoor du bëtal ngénte, ab taaw du ko bëtal, da koy ngénte rek. Mu bëgg koo ngénte, muy taawam di góor, amul dërëm bu mu ko ngéntee, bis bi song ko, mu jaaxle ci lool. Mu woo ñaari xaritam, waxtaan ceeg ñoom. Booba nag murit yomb la gis, ndax dañ daan xeeb murit. Mu waxtaan ceeg ñaari xaritam yi ni leen: man dey damaa ne ci lislaam, sëñ Fàllu ne ci sama ngénte lii song ma, di sama taaw di góor, te awma lu ma ko terale, te ma ragal a am gàcce, te dégg naa sëñ Fàllu ko tabe la, ma bëggoon ngeen jox ma xalaat, dama ko bëgg a seeti. Kenn ka bañ gu ma bañuk murit tax mu ni ko tàyyi ko, sëñ Fàllu amut lu mu lekk bay am lu mu la jox. Ka ca des ni ko: ah sëñ bi, li nga wax ñaaw na, su ma doon yow dinaa ko bàyyi mu dem rek, demal, waaw yàlla rek a xam. Mu lijjanti paas, fekk sëriñ Fàllu ca garabu ngi gisam nga mu toog. Mu ni ko jabb loxo sëñ Fàllu, ni ko: waaw mbokki fan? Mu ni ko Kajoor. Lu doon say tànk? Mu ni ko damaa am doom muy sama taaw di góor, ma bëgg koo teral, réew mi laatu jafe lool, ma banque, awma dërëm bu ma ko terale, samay mbokk nar maa dikkal, ma xam ni lislaam la fi tax a toog, te dangaa yaatal islam tabe, ma ñëw di la seet si, di la diis sama aajo. Sëñ Fàllu ni ko léegi rek, toogal fee, lu njëkk a ñëw ñu bokk ko. Mu toog di xaar di xaar, as diir oto gaare, mbooloo wàcc ci nuyu sëñ Fàllu, jox ko keesu xaalis. Ñi tuuti mbooloo wàccaat jox ko keesu xaalis, mbooloo wàccaat jox ko keesu xaalis, ba mu ñetti kees yu wuute. Sëñ Fàllu berneel ko ba mu añ ba regg, mu jox ko mu naan yu sedd, ni ko yow ana borom ngénte li, bisimilah. Mu ñëw jege sëñ Fàllu, ni ko jox ma genn kees gi. Mu yëkkati ko yët sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu ni ko wàññal ñaataa ci ne. Góor gi nee na bi ma ko tàmbalee wàññi damaa tiit, ndax jamonoy 60 la, te booba juróomi dërëm xaalis la. Muy wàññi ba mu yàgg, mu ni ko Mbàkke, su ma juumul 3 million moo ci nekk. Sëñ Fàllu ni ko waaw waaw, boo demee xanaa mën naa defar laax ak ceeb ngir sagan yooyu di la dikkal. Mu ne ko ah 3 million yëpp? Mu ne ko ah fobal, du ma tas yaakaaru kenn ku ma yaakaar, maay sëñ Fàllu, jëlal. Góor gi ni est-ce que Mbàkke yaa baax? Mu ne ko des na, jox ma geneen kees gii. Mu jël geneen kees gi, sëñ Fàllu ni ko wàññal ñaataa ci ne. Mu wàññi fekk ci 1 million 500 mille. Sëñ Fàllu ni ko waaw, ma ni xanaa boo demee dina mën a xottil mbootu sa doom jooju moom. Mu ne ma jël. Sëñ Fàllu ni ko jëlal waay waay jëlal, du ma tas yaakaaru kenn. Mu tàmbalee jooy ni ko Mbàkke amoo moroom. Sëñ Fàllu ni ko des na, jox ma geneen kees gii. Mu jël troisième kees, sëñ Fàllu ni ko wàññal. Mu wàññi fekk ci 500 mille, 100 000. Sëñ Fàllu ni ko boo delloo sa kër, sa xarit boobu tudd Mataar sant Gajaga naan la awma lu ma lekk, na ci solo ay yére ñëw sa ngénte seetaan si la, maay Fàllu borom Tuuba ak Daaru Salaam borom njaar yi, man mii la sëñ Bamba dénk jàmm ñi. Daal ko koy jox. Kookee dafa daanu tudde doom sëñ Fàllu, tudde ko deuxième doom, tudde ko troisième ba quatrième. Mu woolu ko aliye, mu ñëw, mu ne ko tuddel keneen waay, mu ne ma ko ne ma xottil ko.